Man duma lekkatu riba ndax man duma lekkatu métti. Yow da ngay lekk métti ndax ay desit ngay lekk. Aziz Ndiaye mooy lekk ba desal jox la. Yow charognard nga, vautour nga, mbaam àll nga.
Cogg la.
Cogg nga, damaa yërëm sa jabar. Sa jabar am na góor gu ñàkk fayda, góor goo xam ne ay morom góoram ñoo koy juutal.
Astafurlah.
Ci juutal boobu laa jeexalee pour tëj nag, tëj jotaay ñu doog a waxtaan. Ma ni mooy première information boo la jox mooy Futurs Médias ñoo ma tooñ, tooñu ma leen te état laa nag du ma xuus. Waaw, bu dee dem nañ tribunal, ku war a dégg da nga dégg, ndax tribunal mooy daj dëpp. Futurs Médias ñoo tooñ Aïssatou Diop Fall, ñu ngi may seetaan.
Moo tax am na jikko yoo xam ne bu nekkee ci yow, Yàlla ci boppam mooy xawwi sa sutura. Mën na laa nattoo nga nekk plein émission, jekki-jekki rek vocal dugg wala appel dugg, nga wax loo xam ni ci sa dund dootoo ko rectifier. Say sët sëtaat buñ juddoo dugg ci internet bi, dañuy dégg seen ndey ka ko woowoon téléphone ca émission ba, affaire ba rëcc. Yooyu yëpp day am. Man nag samay wax bëgguma kenn juutal ko, samay wax na jub. Samay wax bu ko kenn juutal, samay wax na jub. Donc bi ci jiitu mooy jikkoy naafeq, iza xadasa kazaba. Samay wax bu ko kenn juutal. Dégg ngeen baat bi ma utiliser, samay wax bu ko kenn juutal, na jub. Ayatul munafiq salaasa. Bi ci jiitu mooy iza xadasa kazaba. Koo xam ni heure bu waxtaanee rek fen. Du wax dëgg. Waxam yépp ay montage la.
Ay juutal yooyu, waaye Penda Badji nañ ko waxtaanee. Waaye Penda Badji, juutal kenn du ko wax, dañ koy jëf. Juutal du ay affaire da wax, ay affaire da wax la, ay affaire de jëf la. Ku war a juutal ni doo ko wax ba pare. Xanaa boo koy wax sax dañ ko wax sax ci néeg nga làqatu wax naa, waaye en public, en public nii ñu toog bëccëg na rek kam maa Farba moom kay dàmbooj moo ci mën a kontaan ndax.
Yow mu ñàkk jom mi ñàkk coq, yow la ñu mën a tëj say buntu ndax markatu taat nga, xet nga, ku ni moom moom nga doo nitu dara. Yow da ngay juutu, ñu lay juutal, yow dañuy juutal, yow say morom góor ñoo lay juutal ndax doo am femme nga, da ngay sol string, di sol chenet, di sol beeco, di juutu, ñu lay juutal. Yow yaa xam juutu, doo nitu dara. Da ngay jàng jàng dàgg sante. Boo ñëwee ci femme bi kuli man maay kulli dàgg sante kat.
Oustaz Modou Fall mii sama doom baay bi, nee naa ko man miinu ma toog réseaux sociaux, bien que nag sous-marin bu garaaw laa, ndax lu nit bind ma miir, lu mu posté ma seetaan, du ma aimé, du ma commenté, waaye waa lii donc moom noonu laa ko doon suivre tamit ci Facebook bi. Wax dëgg Yàlla, ndax man sax sincèrement du ma déglukat ay waaraateeg yooyu. Dama ne vraiment waar moom yombul, mais moom anam ñu koy defee dafa, c'est tellement ludique, nekkul diisul daal. Xam nga xaw ma Waaw, méngoo naag jamono, oustaz jamono la, ndax xam nga boobu réew mi dafa bëri ñu doy waar sama xeet gii.
Dafa méngoog jamono.
Donc ñun ba ñu bëggee waar dañuy fekk si suñu terrain, mën a am adapté sa langage ak ñun ni ñu mel, mu nekk code yoo xam ne ñu koy comprendre. Donc ma leen di jaajëfal vraiment si déplacement bi ngeen def, di nuyu tamit sénégalais yi. Xëy na ñu gis ma ci beneen anam ndax tàmmuma di tontu, laaj laa gën a mën.
Waaw, tey ñun ñoo lay laaj. Merci Aïssatou, vraiment c'est très gentil.
أخلد ستاري القلباس.
كيف حال؟
Bon, sama gars yi, siyaar naa leen, béggee naa leen, jox leen seen wàcc waaye di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Ah, problème bi bari na. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngoro rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe rek da ngay daal di jël numéro bu baax bi jokkoo ak moom, mais day ñaan tamit day listixaar. Aïssatou nee na moom ak Oustaz Modou Fall fi mu toll nii ñu ngi ci guerre bu metti. Gis naa yenn patriote ne xam nga nag patriote yi ñoom dañoo mere Aïssatou Benn peeru mere boo xam ne bu ñu gisee koy xeex ak moom dañuy dem jàppale ko. Mais man ñoom ñaar ñëpp mënu ma see faral kenn parce que ñoom ñaar kenn ma si neexul. Aïssatou Diop Fall neexuma, Modou Fall neexuma. Modou Fall ñàkk na fayda, ñàkk na fulla, xaw ma moom lan lay def, xaw ma day waaraate, xaw ma nu mu fa demee noonu. Ndax koo góor goo xam ne fu ñu la fekk yaa ngi gaaru wale nekk di def yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ah saa waay Modou Fall yow neexoo àndal de vraiment. Gis naa ne nag seral nga xolu patriote yi ci yëngal gi nga ko yëngal, tax te nag say tey dafa mer. Gis naa ko tey de démb mu xotteeku, wax na wax na wax na wax na wax na ba nga xool Aïssatou xam ne kii tey dafa mer, dañ koo laal. Léegi nag ndax ku mer dëgg mooy waxee ni muy waxee. Waaw, moom yàgg naa jàkkaarloo ñun di defante ñun garsa garsa ci réseau yi, ñuy wax di ko jox, muy wax di ñu delloo. Yàgg naa songu Ousmane Sonko ba sonn, Ousmane Sonko mu amul jotam vraiment, mais ñun moom yàgg naa defante ñun. Mais tey ni ko Modou Fall laalee nii ba mu mer moom, moom mi façon bii moom gëj naa ko gis moom Aïssatou Diop Fall meree ko laalante na fi ak Mame Ndiaye Savon. Après mooy loolu. Léegi nag Modou Fall moom moo ñëw yenu kaaka yi. Man bu doon moroomu jigéenam daal dina ma gën a neex. Waaw, bu doon jigéen daf may gën a neex parce que dinaa mën a jàppale kooku, mais Modou Fall daf maa neexul vraiment. Modou Fall neexuma moom, man moom Modou Fall xaw ma lan la, mais mënuma ko jàppale ci dara parce que tamit góor da ngay def yëfu góor tuuti quoi. Mais yow sa waay bëgg a takk sa sëru mbootaay rek nekk góoru yaay may ma ñeex toog di dàggasante sa waay. Jigéen ñi sax buñ bëggee dàggasante wala ñuy xuloo, say vidéo la ñuy jël di koy dugal statut. Yow neexoo jàppale. Mais Aïssatou yow tamit sa mbir doy na waar. En tout cas gis naa la nag ngay menacer, nee nga ku tudd sa tur di nga ko porter plainte. Yaa wax loolu.
Gis nga booy parce que lii dama xas parce que dañuy bind waaye ku toog ci tey dëgg sa bopp ne Aïssatou Diop Fall nangam, wallaay la ma yàq sa fii dugal la prison jël Ousmane Sonko tarafatal ay ni mënu ko ci. Lu leer laa la wax, toog leen ma ngeen xool, man du ma ay caaxaan de, du ma ay caaxaan, du ma ay fo.
Aïssatou nee nga ko wax si yow di nga ko porter plainte. Léegi nag fi may njëkkee ci yow, fi may njëkkee mooy boo bëggee kenn dootul wax ci yow, da ngay fexe bul waxati ci kenn. Boo fexee ba waxatoo ci kenn, kenn dootul wax ci yow. Mais yow munoo yor sa seen YouTube chaque jour nga xawal ña nga xam ne la nga bëgg ñu wax ko loolu la ñuy wax, nga invité leen, recruter leen, di toog ak ñoom ci sa plateau, di xëy su booba ngoon di wax lu la neex ci nit ñi, nga ne kenn du wax ak yow. Man nag maa lay tudd fii, nee nga da ngay pelante, ku la tudd nga pelante ko, demal nga bind sa pelante ñëw indi. Aïssatou Diop, Aïssatou,
Aïssatou Juutal Faal,
Aïssatou
Juutal Faal,
Aïssatou
Juutal Faal,
Aïssatou
Juutal Faal,
Aïssatou
Juutal Faal,
Aïssatou
Juutal Faal,
Aïssatou
Juutal Faal.
Lu mu gàtt gàtt Aïssatou tudd naa lu mat 10 yoon. Léegi nag ay da ngay pelante, man moom maa ngi xaar sama bos quoi. Yow bu fekkee yaa moom nit ñi, nee nga yee yaay ku la tudd xaw ma da ngay yàq àddunaam, da nga koy tëjlu. Man tudd naa la léegi, tëjlu ma, yàqal sama àdduna. Bu fekkee yow yaa moom nit ñi dina leer, parce que yow il faut li ngay jaay ñu jënd ko nag, won la ne marché ba am na soble, am na jumbo, am na poobar. Waaw, fii moom la Khalifa Sall waxoon rek, ko mu neex réew réew na moom am na fépp. Boo ñëwee wax ak nit ñi correctement, nit ñi wax ak yow. Soo bàyyee wax ci nit ñi dootoo tuddati benn nit, nit ñi bàyyee wax ci yow. Mais doo yor sa chaîne YouTube di fa toog di wax loola saf, nga ne ku la tudd da nga koy pelante, da nga koy tëj. Waa ñu ngi xaar, bu dee da ngaa yaakaar ne nguuru Macky Sall moo fi nekk ba léegi di jàpp nit ñi di tëj, wala ku la neexul nga boole ko benn procureur wala benn nii mu jàpp dem tëj. Ñu ngi xaar, dégg voilà. Man moom tudd naa la publiquement, voilà, maa ngi xaar nag sa plainte. Yow moomoo nit ñi waay, di nga tax sax ma faral Modou Fall te bëgguma faral Modou Fall quoi, parce que Modou Fall neexuma. Te yow it nu man Modou Fall soofee benn soof nga ma ko fukk, munuma ci xaw ma fu ma xaw ma kan laa ci war a faral, mais yéen ñaar ñëpp ma soof soof ngeen ma. Léegi nag seen diggante yéen ñaar moom na seytaane xeeb dolli, bu leen mës a juboo te xuloo bu leen ko bàyyi. Waaw, da nga doon topp ci Sonko guddi, Sonko ngoon, Sonko tontuwu la, nga tudd Modou Fall benn guddi mu tontu la ngay bëgg a dee. Kon kay bu tuddati nit ñi.
Yow Modou Fall yaa ko tooñ di, yaa ko njëkk a tooñ. Même bu dee la muy def du dëgg du yoon sax, mais yow yaa njëkk a tudd turam, wax ci moom, mu répondre la ngay bëgg a dee. Après nga toog nga ne kenn du la tudd, ku la tudd doo ko pelante. Waaye yow buy yow léegi Modou Fall mi nga tudd nag ne dafa def xaw ma kii nu mu tudd gàmmu boo xam ne gàmmu bi baaxul, loolu dëgg la, mais yow lu tax nga ko tudd? Comme ku la tudd nga pelante ko. Léegi lu tax ngay tudd Modou Fall? Modou Fall de ba muy gàmmu moom tudd sa tur, ci boppam la nekkoon di wax ay waxi boppam, nga ñëw tudd ko, nga ne yow kenn du la tudd yow. Mais yow yaay kan yow? Aysatu.
Juutal Faal.
Aysatu maa ko wax, Aysatu.
Juutal Faal.
Ah waa baax na, yow bañ nga ko ba tur bi yaa ko wutal sa bopp, bala gaa yi jaaree commencé di la tuddee noonu, yow yaa ñëw nga ne ku mu neex waxal Aysatu.
Juutal Faal.
Ah léegi lii lu ci waay man man nag Aysatu rek laa wax, li ci des yëpp yaa ko eggale. Ah waaw, maa ne Aysatu.
Juutal Faal.
Aysatu.
Juutal Faal.
Xaaral yow la ko fii, yow su ma la toppee.
Tey nga jox hélas ngir Yàlla, joxal hélas ngir Yàlla. Hélas, hélas, su ma waxee jox ko, bu la joxu dee jooy, dimbali ma nga jël.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.